Sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad, am contentement ak mbégte. Tey maa ngi fii ci Géejawaay. Fan mooy Géejawaay? Fi nga xamante ni si tey mooy Sam Notaire. Ma fekk si fi kan ndaanaan, kooku mooy Madiambou Dieng, doomu ndey Malick Gakou. Fii léebi nag boo ko déggee mooy dibiteeri Malick Gakou. Tey yaakaar naa ni diggante Sam ak croisement Sam, boo fi toogee, artistes yu bari fii lañ jaar. Balla Gaye 2 fii la jaar, Sa Thiès fii la jaar, Lac de Guiers 2 fii la jaar, mais Gouye Gui fii la jaar ba ci Sa Kajoor. Tey bu nu waree waxtaan rek ci li nga xamante ni si mooy actualité bu jëm ci réew mi di wàllu làmb, démb diggante Sa Thiès ak Reug Reug am journée bu rëy, coow li nag bari lool. Kon nu ñuy def mooy dañuy dem seeti experts yi, ñu xool nan la ñuy def ba bu ëllëgee li am démb dootul am. Ndax nag tëgg neexul su fekkente ni si dañuy ñëw làmb, bu ndam amee mu mel ni guerre am, dootu ko jar. Te boo demee ci tubaab yi, dañuy def lu gën a pire li ñuy def, te dañ koy def ci fair play. Kon Sénégal ñun nan la ñuy mën a def ba dellusiwaat, jëlaat suñuy valeur, ba li nga xamante ni si moom la ñuy am ñu wodd ko. Tey dama koy jox suma micro mu wax, mu nuyoog waa Sénégal, di nuyu suñu bokk internet yi rek, ñu xuus ci waxtaan wi. Ma jëm, maa ngi lay ziar.
Aliou, ñu ngi lay fay Mbow, di la nuyu, di nuyu DJ Yves mi nga àndal, di nuyu waa Guédiawaye gépp, di nuyu Sénégal, di nuyu axlu làmb. Ma ci profité rek di nuyu président Malick Gakou mi nga xam ni moom lañ duppee dibiteri bii te rëccu wuñu li ñu ko doon duppee.
Xarit DJ Yves.
Waaw, xarit DJ Yves. Ah, di nit ku Yàlla baaxal, nit koo xam ni ay xarit daaw ak daawati jéeg ñooy ay xarit renam, di nit ku man social, wax dëgg Yàlla, di nit koo xamante ni seetawul, seetaanul Guédiawaye waaye seetaanul Sénégal. Ah, wax dëgg Yàlla Aliou, bi nga jógee di dox ci làmb, fi nga war a jaar rek nga jaar. Ndax boo ne làmbi Guédiawaye, wax dëgg Yàlla, ni làmb école de Balla Gaye wala nga ni làmbi kër Balla Gaye, ah, mënoo jéggi ma jëmb jeg. Ndax tuwaar kàlla nag ca mbapat ba ca 40 000 ba ca 140 millions, tuwaar kàlla ñi ngi ànd di defandoo, di nasandoo, di noccandoo. Kon bu làmb yegg see fii, ah, tuwaar kàlla nga jóg nag, wax dëgg Yàlla, làmb démb am bis boo xamante coowal làmb foofu rek la mën a yem. Ah, fi nga war a ñëw rek nga ñëw. Ñuy profité nag di nuyu Alaaji Jibi Gueye, seero seero bu mag boobu nga xamante ni ginnaaw Yàlla bu ñu mënee lii lépp, dëgg Yàlla participé na si baax a baax a baax. Di nuyu Diaw Franc suñu mag jooju, di nuyu champion Balla Gaye numéro 2, di félicité Sa Thiès. Jërëjëf.
Jërëjëf, kooku mooy ma jëmb. Tey xam naa dañuy xuus directement ci li nga xamante ni si rek moo fi ne, muy démb diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Xam nga war nañu am beneen plateau bu ñu def maak yow, mais lii moom dafa urgent, muy diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Bu ñu demee ba làmb léegi, bu victoire amee mel ni àdduna daa tukki, bu victoire amee coow am, xuloo am. Yéen ñi nga xam yéen ñeneen porteur de voix yi, tey bu ma la doon laaj ci làmbi démb ji, lan nga ma ci mën a leeral ci loo xamante ni si su ëllëgee lii ñu war koo mën a moytu?
Jërëjëf Aliou, xam nga làmbi démb bu doon beneen sport di nga ci dégg ay moor yu bari.
Nga ni?
Bu doon beneen sport nga dégg ci moor yu bari, mais xam nga làmbi démb ji lan moo ko sauvé? Mooy sarax.
La ilaha illallah.
Aliou, sarax li mu mën a sauvé ci àddina dafa bari, mais bu doon sarax, gis naa ci yonent Yàlla Muhammad démb di nga dégg moor yu bari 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 ci làmb ji, ndax làmb ji amoon na ampleur boobu. May soññaat président CNG bi, feelaa la ko waxoon ci dibiteri bi ni la na jël ay matukaayam. Président Macky Sall nu ñu naawewuñ ko lu dul diiñ ak mat njiit nag di ko di imposer loolu.
Macha Allah.
Buñ la jiitalee da ngay mat njiit. Président Bira Sène faaw mu defaraat taxawaayam ci làmb, ndax nag démb tey Guédiawaye boo waxee ñu ne da ngaa far, waaye waa Caaroy démb, waa kër Reug Reug yi démb li ñu indi ci violence, bu leen ci Balla Gaye numéro 2 wuy si woon, Sa Thiès wuy si leen si làmb du am.
Loo bëgg Bira Sène def ko?
Li ma bëgg mu def ko rek mooy mu gën a defaraat làmb. Gën a defaraat bi mooy, Aliou, est-ce que xam nga ne man làmbi démb ji demuma ci. Demuma ci làmbi démb ji. Soo ma laajee tax demuma ci, ma wax la ko.
Lan moo tax?
Li tax demuma ci làmbi démb ji bokk na ci doon sóoraale violence. Ñaareel bi mooy 14 heures, 15 heures nga toog ci béréb di xaar mbër ba 22 heures, loolu dafa jaar yaaduwul, yanuwul maanaam, te loolu bokk ci organisation bu jaar yoon. Ndax final coupe du monde moo gën a rëy ci li ñuy organiser ci àddina bi, te final bi commencé 17 heures, 19 heures, nit ñi doxi seen soxla.
Dëgg la.
Diabète di toog, ñi nga xam ne dañoo amee cardiaque toog, ñi nga xamante ni mënuñoo toog ci béréb benn 30 minutes jóguñu tuur ndox toog. Nga téye nit 14 heures, 15 heures ba 22 heures ci benn milieu, bu arbitre sifflé, ñaari mbër def runkum daje, comme la daloon te Tapha Tine ak Bombardier, kenn rocceeku leew loxo ba, ñu ne làmb jeex na, loolu du respect.
Lan nga yaakaar ni moom la Bira Sène war a def ba loolu changé fi, delluwaat fa mu nekkoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Yékini, presque 18 heures la lañ ko suul?
Waaw, Bira Sène li mu war a def mooy dajale waa axlu làmb yëpp, ndax Aline, loo gis ci àddina ñu ko si xay nawle lañu. Promoteur bi nawle la, waaye mbër mi fay nawle la, waaye amateur bi, supporter bi, ñoom ñëpp ay nawle lañu. Ñu boole leen, taaj leen, waxtaan ak ñoom te waxante ak ñoom dëgg, wàññi farfarloo gi ci làmb te leeral leen ne lii moom moo fi am, ku ko ci deful danañ la dagg, teg la ordre yoo xamante ni kenn du ko dindi. Loolu moom mooy dëgg, mooy li defar làmb. Làmb bi démb ji Yàlla moom moo ci teg loxo. Wax dëgg Yàlla, Reug Reug préparé na leen daan préparé, Sa Thiès préparé na daan préparé, mais démb làmb Sa Thiès la àndal. Te boo xoolee physiquement ñoom ñaar, nga xool seen état, xam ni Sa Thiès moo gën a taxaw démb. Bu ñu naxante, Reug Reug dafa yéex a jóg ci bis bii, te bis bi doon bis bu ndaw. Sa Thiès da ko gën a bëgg bis bi démb. Loolu moom moo feeñ ci làmb ji démb. May wax ni Balla Gaye numéro 1 waxoon na ma ko, ni ma ba jëmm, ma ne ko naam ca revanche Balla Gaye Issa Pouye, ni ma mbër muy sàngoo ay loxom ragal la.
Mbër muy sàngoo.
Mun ma mbër mu arbitre sifflé mu sàngoo ay loxom ñëmul.
C'est-à-dire?
Reug Reug na jàngi xeex, su bëggee tekki ci làmb ji na jàngi xeex. Sa Thiès détecté na ko démb.
Ok.
Won na ko xale yi démb de.
Corrigé na ko.
Corrigé na ko démb. Won ko waa làmb fu mu ne nii xale bu ñu ci war a bëril te namb ay loxom taxaw. Ragal la waa Caaroy nañ wax ci loolu. Moustapha Gueye ak Bécaye Mbaye mi ngi attaqué, mais bu doon VAR la, muy mondial wala muy coupe d'Afrique, bu ñu demee VAR, bu ñu nee lii moom mu am, kenn du ci teg baat.
Dëgg la.
Mais ñooñu ñooy VAR làmb. Bécaye Mbaye boo ko génnee ci làmb, génne ci Moustapha Gueye, mais Bira Sène da ci amati yoon.
Déedéet.
Nañ waxati dëgg.
Jeex.
Àll la fa ñuul moo di njëkk. Bu ñu naxante, Reug Reug la gën a xam ne démb jël bi mu daanu mu nit mësta daanu jël bu ñu toll. Takkusaan gu toll noonu nag, ñaari jël yombu ci. Nañ waxante dëgg. Lu mën a gaaw yàkkamti nañ loolu waa Guédiawaye. Nañ jël verdict bi jox ko Sa Thiès si nu mu gën a gaawee. Xam nañ Sa Thiès ñi mu war a bëreel, xam Reug Reug ñi mu war a bëreel.
Xam Sa Thiès ni mu war a bëreel, xam Reug Reug ni mu war a bëreel. Mais yéen it dafa mel ni dafa am benn genre faute bu nekk ci yéen, muy genre faiblesse boo xamante ni seen diggante ak Reug Reug. Sa Thiès lan mooy problème am ba bi chute bi amee, sans mu téye ba arbitre sifflé wala sans mu téye ba yeggale action bi, lu dul rocceeku di daw, arbitre c'est la mettre du terrain, non?
Waaw, loolu moom li ko gën a waral mbaw, bu ñu waxante dëgg te Yàlla tax, Géejawaay mag na dañoo paan magi làmb. Géejawaay mag paan nañ magi làmb. Bi fi Père Balla Gaye numéro 1 jógee, Mbaye Samb tubaarkàlla gisatuñ ko ci làmb. Li ko teree ñëw moom moo ko xam. Père Double Less jóge fi, Yàlla na Yàlla yërëm xale leen àjjana. Boobu ak léegi Géejawaay dañoo paan magi làmb. Suñu waxantee dëgg te Yàlla tax, ndax nag mbër yi bu ñuy départ dañoo baaxoo day ànd ak sama classe gi di kala kala ji, waaye buñ demee ba dégg daal yi nitu si tubaarkàlla ponkali daw songule nag nitu succès yi boorul 4-4 war nga troisième étage pour ñu fréquenter la da leen di xaw a jafe.
Dafay xaw a jafe.
Day xaw a jafe.
Léegi magi làmb yi ban système lañ def ba génne leen ci? Mag ñi ñoom ñoo découragé wala xale yi ñoo leen joxul respect?
Non, mag ñi ñoo découragé, ndax suñu demee ba Balla Gaye Découragé li ko indi moom laa lay wax.
Découragé daa am lu koy indi.
Su demee ba Balla Gaye benn instant bu amee combat, mag ñi nga xam ne waroon nañ ko mën a taxaw duñ ko gis. Bu ñuy réunion duñ ko yëg. Fa ñuy réunion wee képp koo xamante ni Yàlla defu ci yow teraanga wala mu def ci yow tur wala mu def ci oto bu rafet, doo ko mën a teew. Boo dee mag mu diñ mbaw te sa kër tax laa jóg, da ngay toog, ndax làmb nag amul salaire. Mbër mi ciy bëri moom moo ciy jariñu. Liñ ci xam mooy képp ku ciy bëri sa dëkk dar la, say àndandoo dar la, say magi dëkk dar la. Boo amee ndam dëkk ba ànd yëpp jibile ko.
Dëgg la.
Bu ñu naxante. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne moo téye magi làmbi Géejawaay. École de lutte bii feebal na ay mag.
Faible na ay mag. Ëllëg nan ngeen di def ba récupérer waat mag ñi?
Waaw, li ñuy def mooy toog waxtaan rek, kenn ku nekk jox sa morom cër bi nga ko war a jox, ndax àddina bi Yàlla moom moo ko moom.
Waxtaan wi ku war a jiite?
Waaw, mais waxtaan bi ki ko war a jiite mooy école de lutte Balla Gaye. Franchement war nañu toog defar assemblée générale bu am solo.
Kan mooy njiit la?
Waaw, président Moussa Ndiaye moom moo fi nekkoon, mais ku ne xam ne gëj nañ koo gis ci géewu làmb Balla Gaye.
Moom daa mel ni bàyyi na.
Ah, loolu leeruma à 100%, mais tey war nañoo mën a seeti waxtaan ak moom. Su demee bu mënatul, ñu xool président boo xam ne ku mën a ñëw la te mën a boole waxtaan ak moom, fexee dajalewaat Géejawaay, dajale mbëri Géejawaay, waxtaan ak ñoom ba bu ñuy dem làmb daal ay mag dar leen. Démb Balla Gaye numéro 2 wax dëgg Yàlla yëfi mag la def, ndax bu ko neexoon làmb ji démb du am, waaye gëm na ne rakkam indaale na ndam, liggéey na lu ko may ndam. Mooy arbitre sifflé rek laay xaar. Xëpp nañ fa suuf, dóor nañ ko fa tànk boo xamante ni ci loxo mënoon naa indi foxot wala mu indi loxo bu dam.
Mais loolu est-ce que war na mën yem foofu wala dañ koy bàyyi noonu mu sedd?
Président Bira Sène moo koy faj rek, ndax tamit lébu yi ndox gi ñu leen di jiiñ faaw ñu dindi ko teg ko ne xam ne lébu bu ñu koy wax mooy borom Ndakaaru, bokk na ci ñett ci njëkk ci Ndakaaru. Kon bu ñu nangu kenn di leen dëkkal ci baatu ay dof lañ wala ay koon lañ, déedéet, bu ñu dund loolu. Làmb powum noobul la. Bu ñu demee ba noobul yi nangootuñoo dugg arène mbaw, arène nationale dafa xóot de comme teen bu amee tribune.
Non, nañu waxante dëgg, ñun ay gone yu ndaw la ñu yor, yaakaaru nu dul ñun, ñuy daw ci kàttanu Yàlla di def ci ñoom ñuy dund, di añ, reer, ndékki, fayum jàng. Kon am na foo xam milieu yoo xam ne boo ñu fa woowee mu leer na bakkat xañ na fa. Démb yow gis nga mag mu yanu sees daw génn.
Dëgg la.
Nga gis fa leneen leen loo xamante ne Sarax moo lambi démb ci sarax ko téye.
Lu ne gis nas ko démb.
Kon nga gis fa peut-être yu bari yu tuuru.
Waaye yonent bi nee na sarax dafay xotti kiiraay.
Sarax wallaay day xotti kiiraay, loolu kenn waxatu ko. Mais yow lambi démb ji xam nga ne tey jii mënoon na noo xëy ñu naan 18 morts wala 22 morts.
Looloo garaaw.
Alhamdulilah rabbil alamin ba loolu amul. Président Bira Sène daal na gën a defaraat taxawaayam, gën a defaraat lamb ji, xam ne gars yi ni ko falee mën nañ ko folle de.
Ok, léegi nag diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Combat bi dem macha Allah neex na. Combat bi jaar na yoon. Li yéen fan ngeen jëm ci seen victoire bi nga xamante ni moom la leen Sénégal gépp seere, waxuma ko de, Sénégal a ko wax. Nee nañu am ngeen victoire.
Laay ndeysaan.
Lan ngeen def? Da ngeen def recours wala lan ngeen def?
Non, recours Sa Thiès sax gëw ma dina jël 5000 di ko def ci recours, ndax lamb bi démb ji baw.
Non, su ko deful du am combat, du am victoire.
Wallaay bu defu recours du tee CNG jox ko victoire am.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga loi dafa am. Loi dafa am. Yow problème am na, da ngaa war a bind. Bindal rek yóbbu. Soo yóbboo joxe 25 000, léegi mardi suba nga déglu.
Bu defee recours am jot victoire am ci nu mu gën a gaawee. Ndax démb ñoom ñaar dañoo bëre ndoxtu. Action ba njëkk am, arbitre sifflé, Sa Thiès astu faxasu gëdd wuti ko. Bi mu mëbee ku sax jot a jóg, sa waay dafa xaru ñëw ci tànk yi. Sa Thiès loolu daanu ko bëri waa kër Double Less, Yàlla dafa leen a dimbalee mbërum tànk. Bi mu nekk ci tànk góosam jël ko ba jeex tànk, sa waay def rotation vidé ko, jël bopp ba koli ko teg ko ca jël loxoom teg ko ca bopp ba koli ko, def rotation, Reug Reug gën a xaru gën a dugg mu fàq ko. Loolu dëfeen rek moo ci des. Mais walaay cinq appuis sax la def, ndax boo xoolee dujur ga la teg, dafa teg benn dujuram samp trois appuis ñëw sampu.
Cinq at ñëw julli. Ok, léegi seen défaut. Sénégal gépp accepté wax nañ ko. Xaw ma di ngeen ko accepté, xaw ma du ngeen ko accepté. Seen muy Sa Thiès. Chaque jour ko jëfee. Amul benn combat bu muy def boo xamante ni deful faute boo xamante ni yow ma jëmb fi nga toog ngay toog tar sa bopp. La mu def démb fan la ko teg ci wàllu yow nee nañu daan nga nit ki. Ngeen retourné ñu woowaat leen, arbitre woo leen. Arbitre bi sifflé, ñu yaakaar ne Sa Thiès day téye boppam toog ci ay tànkam xeex ak moom, mu daw sànni laaw go ngóor sa wàcc daan ko jëlu bu rëy.
Waaw, mais Alioune, xam nga coow li bari na rek, ñu naan Sa Thiès day juum, day def lii si làmb, day def lii si bëre. Mais Sa Thiès mbër mu mel ni moom la ayoon soxla. Man bëgguma mbër mu ndaw di calculer. Mbër mu ndaw bu liggéeyee ba yëg dooleem, yëg yaramam, bu arbitre sifflé dafa war a gëm boppam, dëggal boppam, dox ci kaw adversaire am. Làmbi démb ji ba deuxième jël bi loolu rek la mënoon demee, ndax làmb ji démb ñoom dañ koo séddoo, dañoo séddoo làmb ji, moom moo tax ñaari jël am fa. Mais première jël bi ku ne xam na ne ni mu leere jël gëj naa leere noonu. Sa Thiès dafa doonu bëre, bëre bi nekk sidit bi, bu arbitre sifflé xadar googu nekk ci moom, ay caaxaan mënu ko dindi ci moom. Man Sa Thiès combat bi damaa wax Balla Gaye numéro 2 ni ko bu bàyyee mëninam ñu daan ko. Lamb bi démb ji doo woon lamb ji muy bàyyee mëninam, ndax Reug Reug moom xamoon na ne arbitre sifflé Sa Thiès ñëw ci kawam. Léegi nag moom ban mbedd lay jaar ba teg ay point, loolu moom moo ko jaaxaloon. Mais échec na ko démb. May wax ni Sa Thiès xam nañ ñi mu war a bëreel mbaw. Sa Thiès Balla Gaye moom moo ko teree bëri Eumeu Sène. Sa Thiès Balla Gaye moo ko teree bëri Modou Lo. Sa Thiès Balla Gaye moo ko teree bëri Bombardier.
Bombardier mais combat boobu sax gars yi dañ koy wax.
Kon daal lii man loolu mooy làmb ji. Man li ma gëm mooy Sa Thiès bu ñu naxante, Sa Thiès dafa bëri neuf combats sans défaite. Yàlla nattoo ko benn combat, mu jógee ci enchaîné waat bëri waat quatre combats sans défaite, ñëw daje ak Boy Niang rum ko mu daje. Gis nga Boy Niang ak Balla ak Sa Thiès bi ñuy dajee ñoom ñaar dañoo waroon def ñoom ñaar ki daan ak ki daan yëpp dañu gan gën dem coup de grand.
Ndax combat bu neex.
Waaw, mais bi mu ci jógee xam ne Yàlla ñëw ak ay nattoom, Reug Reug ñëpp booy ko côté, mu ne kii maa ko man, mais dem jëli ko.
Dem jëli ko.
Man dama ko cee merewoon, mais ba mu ko jëlee dëggal na ci boppam, wane boppam. Di juum di daanu moo ñu gënal doo juum tey di juum tey daan, moo ñu gënal doo juum tey daanu.
Di juum di daanu moo nu gënal di doo juum tey daanu. Lii la ñu leen andiloon ci fii nga xamante ni si mooy marché Sam. Kii mooy Madiambou Dieng. Tey dama ko jox sama micro mu tàggoog waa Sénégal. Waaye day doon tàggoo bu àndul ak taxalikoo cey DJ Yves. Daa la xamal ne la sunu pii ba la ko yor de. Booy yi moytu leen ma.
Wallaay ndeysaan mbaw suñu people gone gu pariwul da yegg sax du ànd ak ñoom.
Barke yonent.
Mais xam ne Aliou Mbow na la gaay nangu rek, naaru góor daw ndoog mbayaar.
Ngoon ngay comprendre. Nga ni
Barki yonent Yàlla Mamadou, naaru góor du daw ndoog mbayaar, rawatina naaru góor wu ñu ràmbal.
mais lépp jëmm ji tooga de.
Daa du ko seet nga ànd ak DJ Yves.
Nag ma ko nuyul te gërëmal ma ko.
DJ Yves tubaar kàlla nañ ñu ko jàkk te bañ koo piis.
Dafa xew de.
La sëñ Fall waxoon Senghor rek laa koy wax.
Émission yëpp yàqu na.
Wallaay ndeysaan boo ne ko jàkk yow si jëm bopp da ngay bëgg mu filmer la.
Guddi gi rek a fi ne.
Wallaay ndeysaan guddi gi rek a fi ne, guddi gi rek a fi ne.
Di ci Yves daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu guddal fanam, wéral ay cëram. May wax Sénégal ni leen benn bopp lañ, boo kenn jéem a xar ñaan. Ñu ngi ñaanal daal axlu làmb, Yàlla ci jàmm rek di xew. Suñu xol daal sedd na, tubaarkàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf Aliou.
Ah, kooku mooy Madiambou DG. Tey ki nga xamante ni tey moom laa jël si woon mooy Madiambou Dieng, doomu ndey Malick ak doomu ndey Balla Gaye 2 di Géejawaay nag, ndax monument buñ koy wax pur mooy Madiambou Dieng. Ñuy ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sunu mbokk internet yi, di leen wax ni kontaan nañ ci abonné yi, waaye gis kontaan nañ ci chaîne yi. Vraiment ñu ngi am fier pour gërëm leen, sant leen, ndax bu ngeen ñu seetaanul dëkk bi lakk. Te xam naa ni macha Allahu taala ñun ngeen di xaar. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla ubbi buntu baabu xëyri ci doomu aadama yi. Jërëjëf.
Ndeysaan. Seen.